Seydou Bokar Yàgg daal dinay jóge ci boppu police nationale. Ka ko wuutu mooy contrôleur général Mame Seydou Ndour mi nga xam ne nag moo nekkoon directeur bu police de l'air ak frontière. Dogal boobu jib na tey. Keneen ki daal di bàyyi ko ci postam mooy directeur administration pénitentiaire, inspecteur administratif pénitentiaire bi di directeur général adjoint bu administration pénitentiaire di Alioune Ciss, moom mooy daal di jiite kon jamono ji administration goge nga xam ne ki ko nekkoon ci bopp ba jamono ji mooy colonel Abdoulaye Diagne, mi ko fas yéene nag jox leng yi beneen xeetu palin di Khalifa Ababacar Sarr, ingénieur géomatique yëngu ci xam-xam màcc ci wàllu yorinu lu aju ci wàllu mbalit mi ak ya ca aju. Fal nañ ko muy directeur général société nationale gestion des déchets di SONAGED. Daal dinay rek wuutu kon ki nga xam ne mooy Abou Ba. Mu nekk dogal yi nga xam ne jib na tey jii ci ndajeb conseil des ministres boobule. Conseil des ministres sax, njiitu réew mi wax ñu daal di waajal bés bi nga xam ne moom la ñu war a rek jagleel wàllu environnement bi, di alam bi ñu wër, 5 fan ci weeru juin 2024. Gouvernement bi nag jox nañ leen digal ngir ñoom ci ndajeb conseil des ministres bi, bu ko defee ñu daal di door campagne bi nga xam ne dañuy ñaax askan wi ñu xam dëgg-dëgg naka lañ leen mën a yare ci wàllu environnement ak naka la ñuy fexe bala leen wër ci wàllu dund mu nekk lu mucc ayib. Njiitu réew mi itam daal di nay rek wax jëwriñ ju jëkk mu daal di amal programme national boo xam ne nit ñi daal di dëppoo ak citoyenneté na muy daal di nag doxee, rawatina ci jëmale ko ci wàllu alam bi, ba tax mu daal di jàpp ne mbir yooyee dañuy fay nekk loo xam ne dañu koy daal di nag yoonal ci réew ba sax am lañ cay daal di nag def ci doxalinu nguur. Desandeek njiitu réew mi fas yéene nag def yàpp tukkib nemmeeku ci réew yi nga xam ne nag mooy yu AES ci alxames gi lay doon ca Mali, Burkina Faso, nga xam ne yàggul dara ñu génn ci kuréel googu nga xam ne moo lëkkale réewu l'Afrique yi ci wàllu koom di CEDEAO. Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diouf, moom xam-xamam dafa màcc ci wàllu droit intégration africaine, di sañ-sañu rek réewu l'Afrique yi daal di booloo nekk benn. Jàppale ne président Bassirou Diomaye Faye li mu war rek def mooy am doxalinu puso, maanaam delloo leen daal di ñëwaat diggante gi. Waaye itam mu ngi koy woo moom jiitu réew mi mu bañ rek def discours yi nga xam ne dafay laaj lépp loo xam ne seeni mandat yi ñu daal di prolongé ci transition leen daal di nag dénk ci jamono joo xam ne CEDEAO dafa nekk ci jafe-jafe. Ñu teewlu kàddu Moustapha Diouf di spécialiste ci wàllu droit intégration africaine ci jokkoom ak Malamine Mané.
Yaakaar naa ne ab président bu solee ay dalam dem ci seeti benn président ci dëkk yooyu nga xam ne dañuy génn CEDEAO, dañ ko war rafetlu te xam ne dañ xaar ci moom tànku jàmm, tànku jubale, tànku fexe ba woowaat sa frère ci anam yu leer, anam yu respectueux pour mu dellu si ci kër gi. Jàpp naa ne que réew yi dañoo am li ñuy wax autonomie constitutionnelle, autonomie de fonctionnement. Te dafa am principe boo xam ne mooy les affaires intérieures des États, seen xew-xew biir dëkk, kuñ ca boolewul waroo ta boole sa bopp.
Sud FM.
Coowal yorinu suuf ca Mbour 4 ca diwaanu Thiès, kuréel ba daal di taxaw alternative citoyenne ànd soppi Thiès ne ñu nañu leeral dossier boobule. Li ñuy sàkku mooy ñu daal di fësal liste ñi nga xam ne daal nañ ci rek am te maire bu Thiès, mbir mi daal di jaar ci maire bu Thiès. Mouvement bi nag ne ñu xeex boobu daal dañ ko daal di gàlloo seeni ndodd. Tey jii la ñu amal ab ndaje taskatu xibaar yi ngir àttu jëme ci autorité yi ci coowal Mbour 4 Thiès. Babacar Ndaw.
Pënd bi wureegul ci coow Mbour 4. Naam, njiitalub réew mi ñëwoon na fii benn fan ci weeru mai. Moom président Bassirou Diomaye Faye ne woon nañu dakkandil lépp luy këyit wala lu laal ci Mbour 4 ak nouvelle ville de Thiès. Boobu ba léegi nag coow li mi ngi wéy fii ci biir Thiès ak mouvement bi di Alternative citoyenne ànd soppi Thiès. Nee nañu tey jii nañu fexe ba delloo li nga xam ne waa Thiès ñoom ñoo ko moom. Mouhamadou Bamba Ndiaye moo yor kàddub ànd soppi Thiès.
Ndax boo dee xool Thiès, bu ñu dee 100, 99% Yi xamuñu lu xew si terrain yi. Kon ñun nit ñu ndaw ñoo ko jël séddoo ko ngir lan jaay doole. Mouvement And Soppi Thiès di ko ñaawlu. Ñu ànd ak loolu ci mouvement And Soppi Thiès taxaw fas yéene wax ak kilifa yi, ñu ànd ceeg saytu ak taxawu ko ba nga xam ne askanu Thiès terrain yi dina dellu si ñoom. Ñuy ñaawlu loolu nag, nga xam ni da am kumba am ndey ak kumba amul ndey gu ci am.
Ginnaaw gi dégg nañ si ne maire yi nekk fii si Thiès am na lu leen jox pour askan wi. Mouvement Ànd Soppi Thiès nee nañu nañ ko leeral. Si li si gën a leer nag mooy maire yëpp nañu affiché ñi ñu jox terrain yooyu. Mouhamadou Bamba Ndiaye.
Muy terrain yi nga xam ni joxe nañ ko ci Mbourkat, am lim buy tudd ne jox nañ leen ko, waaye ñu leen laaj demande liste boobu nañ ko publier pour ñu xam ñen ñoo ci am ak ñen ñoo ci amul. Moo tax ñu bëgg ñi nga xam ñu ngi jiite mairie locale yi ak mairie ville fu mu mën doon, nañ ñu publier loolu nga xam ne moom moo di liste bi nga xam ni wax nañ président ne jox nañ ko askanu Thiès. Ñu bëgg xam askanu Thiès ñooñu ñan lan. Loolu la ñuy demandé pour ñu wan ñu ko bu mu leer.
Kuréel gi nga xam ne Madiakhate Niang moo ko jiite, ñoom nee nañu tey jii duñ si yem sax, ñu ngi waajal ab plan d'action. Jàpp nañ ne lépp li nga xam ne waa Thiès ñoo ko moom, tey jii war nañ ci taxaw. Sa combat boobu daneen ko wéyal ngir li nga xam ne waa Thiès ñoo ko moom ñu jox leen ko. Bu ñu nemmeeku ne fan yi nit ñi ñu ngi wéy ba léegi di dem si impôt et domaine bu Thiès di fa def ay demande, sa gëm nañ ne demande yooyu du mujj fenn. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, jaajëfal ko. Beneen coowal suuf ca Njaaxirat ak collectif Medinatul Malik bi daal di woo autorité yi. Jàpp nañ ne ay membre collectif boobe tuumaal nañu ab courtier bi ñu ne dafa bëgg rek teg loxo ci parcelle yi nga xam ne ñoom ñoo ko amee ba noppi atum 2022 ba léegi. Collectif bi nag nee ñu dinañuy def ay plainte ngir mi ñu daal di koy yóbbu ci yoon. Kii di Cheikh Moukhtar Ngom moo wax ci turu collectif bi, ñu déglu ko Denise Samb.
Depuis 2002 2003 la mbokk mu baax mu ñuy wax Ali Salakan am suufam fii, da koy baaxee ay mbokki jullitam ci prix boo xam ne xëy na prix ba booba tolloo woon naag terrain yi, waaye nag defoon na ci ndimmal bañ di ko verser par 2000 par lu waay am sax mujj na am ba matal sa 70,000. Doon na dem ba yegg 80,000. Ñu ne Gora Seck courtier la ci woon, bu Ali Salakan jëlee 350 000, moom mu jël 50 000. Loola jaay nañ ko ci nangami at, mbooloo mi ko doon jaay ñu ngi fi, ñiñ ko doon jaay ñu ngi fi. Këyit yañ leen bindaloon ne këyit yi mooy wane ne jënd nga ci terrain yi, këyit yi ñëpp a ko nuróole, mboolem ku ne fii këyit woowu nga am, ñetti papier ko composé. Léegi nag dem nañu ba ab jamono suuf su nekk 2002 ba tey 2024, suuf soosu faaw mu yokk. Ba ñuy ñëw fii ab gott la woon, bil bi am na fi 8 fan pour maasale, kon bokkut ak tey. Léegi nag Gora Seck moomu nekkan comme courtier ci suuf si, moo wàññiku léegi suuf si am na valeur, mu bëgg koo aakimoo wala mu bëgg cee jël lu baree baree bare. Mbokk yu bari fii am nañ ay problème ci terrain yi. Dégg ngeen étudiant bi wax ne moom ba muy verser ab étudiant la woon, da doon verser di verser ci boursam la jënde këram. Ba mu ñëwee Gora Seck da ko yuuxu ne ko amoo fi dara. Ñii da leen di yuuxu ne leen amu leen fi dara, ñii mu jël leen ci suuf négocier ak ñoom ne leen dañoo jaawale seen terrain. Waaye lii wax ju gàtt ji nga xam ne moom laa dégg ci audio boo xam ne doom jee ko wax, doom ji nee na lii ay milliards la te ñoom seen bakkan lañ ci gar, ñoo ko moom. Kon lii pexeem bu jubee, képp ku amoon fii te muy sa droit depuis 2002 ak tey da ngay ñàkk. Dañoo wax ne Gora Seck def na yenn titre foncier yi ci turam. Loolu sax Ali Salakan nee na amul parce que moom bindalu ko procuration. Nee na moom loolu waxul dëgg, waaye lu mën a am mi ngi ci ay pexe parce que mbokk mi wax léegi nee na état droit réel yi ci suuf si, kayit yi ñu mujj a génne am na ci yu ne ci turu Gora Seck ba noppi. Loolu Ali Salakan da koo dikk mbetteel, waaye lu am la. Ci gàttal daal Gora moom mi ngi ci pexe yooyu, bu sottee ñëppay ñàkk. Yaakaar naa kayit yi mu jot a am li ko ko may mooy régime bi fi jóge, waaye bu doon régime bii fi nekk tey du am kayit yi mu am. Kon nag régime boobu nga xam ne ci jub la woote ak jubanti ak jubal, ñun ci loolu la nekk, ñoo ko moom depuis 2002 ba tey. Kon nag loolu ku amu kayit 2024 xam nga ne ciy tappale nga ne.
Ñu daal di ci desandi beneen coow, collectif régional bi ëmb ñi nga xam ne ñoo yore wàllu taax yi di immobilier yi nekk ca région bu Sédhiou. La ñu ñaawlu mooy yéex-yéex bi am ci ñu daal di leen rek fay seeni bâtiment yooyu nga xam ne nguur gi moo daal di rek nangu ñu daal leen koy rek loué 2 at a ngi nii. Ci seen daje tey jeeg taskatu xibaar yi, ñoom bailleur immobilier yi ñu ngay wax jëme ci autorité yu fi nekk ñu daal di rek fexe ñu yembal titre déggoo boo xam ne xaatimoon nañu ko, bu ko defee nag investissement yi mën dooraat ci immobilier yooyu. Secrétaire général bu collectif bi di Souleymane Sow, ñu déglu ay leeralam ak Moussa Dramé.
Kuréel bi ñu ci ne mooy ay béykat la ñoo ci ne, ay jaaykat, ay sàmmkat, ay enseignants, ay retraités. Ñoom ñoo dajale seen alal rek investir, def ci investissement bi mooy tabax ay kër. Ñu lëkkaloo ak état, état nangu jël seeni kër pour location. Mais bi nga xoolee bu baax mooy diggante ñaari gouvernement yi daje yu fi jàll jàll mooy gouvernement bu Macky Sall ak gouvernement Ablaye Wade. Seen nguur gi moo gën a sax fullal entrepreneur yi.
Mooy les bailleurs. Gouvernement Macky Sall, surtout si directeur général am ba ñu ooyee Abdoulaye Yaya Kane, il n'a pas fait des efforts parce que tout simplement, ne serait-ce mu ngi ñu ameel presque 2 ans de location. 2 ans de location métti na lool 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 ci ñoo xam ne ay retraité lañ, ci ñoo xam ne ay béykat lañ, ci ñoo xam ne ay moodu moodu lañ, ñoo xam ne à la retraite, expatrié yoo xam ne di jël seen alal yëpp dugal ko ci ay location, ci ay kër ñu loué ko. Donc daanaka problème boobu la ñu am. Ñu ngi sakku ñaan nag, sakku ñaan suñuy njiit yi bees yi, lu ci jiital suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu tekki suñu premier ministre Ousmane Sonko, di wax le ministre aussi de l'habitat Moussa Bala Fofana, di wax surtout surtout le directeur, le nouveau directeur mooy Elimane Pouye, ne am na ay famille, moom rek la ñuy déglu. Tabaski gaa ngi nii, moom rek la ñuy déglu ñu nag suñuy njaboot, ndax ñun bu dul sax tabaski bi rek am na ñoo xam ne ay malade lañ suñuy biir, am na ñoo xam ne tey seen pension rek lañ yore, ay retraité la, am na ñoo xam ne bitim réew la ñu nekkoon di nga ñëpp si ñoo toog yaakaar ñu dara loolu xaalis kooku. Te xam nañu ne ñii suñu njiit yi, c'est des hommes de valeur, c'est des hommes de cœur, ñu ngi am yaakaar ju baax ñu dinañu dëgg te dinañu jàppale ñu fay ñu suñu xaalis.
Ñu daal di nag wax ci ñuy fexe rek ba yembal wàllum xëy mi, yokk itam entreprise di barab bu liggéeyukaay yi, fexe ba daal di koy nag aar ba ci dialogue bi nga xam ne moo ca war rek am. Kuréel googu di Bureau international du travail dajale acteurs yi yëngu ci wàllu nag xëy mi ngir rek ñu daal di amal ay waxtaan ci naka la ñuy gën a rek yeesale doxalin wi, fexe itam ba def ab promotion jëme ko ci liggéey boo xam ne bu mucc ayib lay doon ak programme bi nga xam ne dinañ ko daal di teg. Bu ko defee autorités yi mën ci rek jàpp ngir suqali wàllu xëy mi ci mim réew. Ab ndaje bañ ca daal di nag amal tax na ñu daal di yàbbi ci ëllëgu liggéey ci mim réew. Dañ ciy teewlu kii di Karim Cissé, directeur général bu travail ak sécurité sociale, ci micro Moustapha Sall.
Solob ndaje bi tey moo doon waxtaan ak waa Bureau international du travail yi nga xam ne ñu ngi ciy profiter d'ailleurs pour gërëm bu baax, sant bu baax ki leen fi nekkal muy monsieur Dramane Aïdara, jàppale bi mu ñu jàppale pour que ñu mën a am programme pays pour le travail décent. Loolu nag li ko wund mooy xool naka lañ mun a fexe ba lépp luy liggéey ci réew mi, lépp luy àqu liggéeykat bi, lépp luy njëriñu liggéeykat bi ci wàllu protection sociale, ci wàllu am liggéey ak boo ko amee it nga sàmm ko, ci wàllu aussi dialogue social, waxtaan bi nga xam ne partenaires sociaux yi dinañ ko seq, lépp loo xam ne daal mën na fexe ba ñoŋal liggéey bi, moom la ñuy waxtaanee nii pour am benn këyit boo xam ne buñ ci waxtaanee liggéeykat bi, employeur bi, ki koy liggéeyloo ak gouvernement bi, buñ ko waxtaanee dinañ wax fileeg 4 at lan lañ mun a def ci dëgëral liggéey bi ba nga xam ne liggéeykat bi dina ci gis boppam. Ñi amul woon couverture sociale mën ci accéder, ñi amul woon liggéey aussi gis ay yoon pour mën a am liggéey, ñu jàppale leen ñu am liggéey, buñ ko amee it ñu téye ko. Ñi nga xam ne aussi fépp foo xam ne gisoon nañ fa ay jafe-jafe ci diggante liggéeykat bi ci biir këru liggéeykat kaay yi, ñu fexe ba am fa climat social boo xam ne waxtaan moo koy lal ba ñu am fa jàmm, am fa salaam. Donc lii daal programme pays pour le travail décent mooy xool naka lañ mën a amee yoon boo xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne bii lañ mën a am pour ñi nga xam ne ñu ngi ut liggéey ñu mën ko am, ñu jàppale leen, contribuer ñu am ko. Ñi nga xam ne am nañ ko ba pare aussi ñu am ko te seen condition it ñu améliorer ko, salaire yi respecte normes yi. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi liggéey am lépp loo xam ne mooy protection sociale, même bu fekkee ne sax ci secteur informel lañ nekk, ñu fexe ba ñu mën a am à la retraite, am accident du travail bu ñu ko amee ñu couvrir leen. Ñu fexe aussi ba ku ci feebar nga mën a dem ci benn mutuelle boo xam ne di nga mën a faj. Donc waxtaan bi daal loolu moo ko wundoon tey.
Ci la ñuy daal di nag wax ci wàllu numérique, way xarala yi ñu ne daal bëri na lool liñ koy jëfandikoo nag, te nekk na ab jumtuwaay bu am solo bu méngoo ak jamono itam ci wàllu gëstu. Loolu mooy njàngatu Cheikh Samba Wade, nekk jàngalekat gëstukat itam ci université Gaston Berger bu Ndar. Woon na ndaw yi ñu daal di fexe jëfandikoo ko ci la leen di jox xam-xam te ñu bañ cee daal di nag ëppal, ndax jàpp nañ ne technologie moo ko daal di nag laaj. Dafa bokkoon ci ab forum bi ñu jagleel wàllu ndaw ñi jëme nag ci naka la ñuy jëfandikoo wàllu numérique. Ndar, Yves Tendeng.
Lim bu takku ci ay ndaw yi bàyyeeku fépp ci biir réew mi ñoo daal di dajaloo ci lël bi la ñu duppee Forum de la jeunesse ngir weccoo xalaat ci anam ci nii ñu jëfandikoo lii ñu duppee numérique, maanaam xarale yu bees yi. Muy initiative bi nga xam ne ni bokk na ci tëralinu projet bi ñu duppee Digisen politique numérique mi nga xam ne ni soxal na ay ndaw yu région bu Saint-Louis ak bu Ziguinchor. Kii di Cheikh Samba Wade moom jàngalekat la buy gëstu ci biir daara ju kawe gi di Gaston Berger bu Ndar te doon it ko applicant bu projet bi lee.
Li nu dajale mooy waxtaan si mbirum xarale yu bees yi nu koy wax numérique moon fi dajale, parce que ku nekk am na noo ko gisee, am na noo ko sentiree. Boo jëlee demee si kër gi, muy jànq ba di xale yi di borom kër yi, ku si nekk yaa ngi yor sa téléphone, ku si nekk yaa ngi wu jéem a wut xarale bu gën a xarañ pour mën a jokkoo, mën a gis li xew si àddina bi, mën a également jote yu bare, booy tàgge, booy yëgle. Yaakaar naa xarale yi noo si gën a tey fi tey yong nu mën a jot suñu bare bare.
Moom muy xam ne lii mu ngi door ci benn série d'enquête, maanaam ay gëstu yi ñu daal di def ci ay ndaw yu diwaan gi. Loolu lee ngir gën a xam bu baax a baax relation bi nga xam ne ni moo lalu ci diggante ndaw yi ak li ñu duppee numérique.
Donc ndaw yi, liñ leen di ñaax mooy nu xam ne jumtukaay kese la, li si nekk nun noo ko siy def et nu xalaat ni ëllëg dañuy nekk mag.
Ci noonee la daal di xam ne li ñuy duppee numérique doon na jumtuwaay bu mucc ayib.
Moo tax nu yaakaar waxtaanee ko, xam ni jumtukaay la, wante mënul régler lépp. Nun nooy xalaat li nga xam ni yaakaar nañ ni mën na jëmale réew mi kanam, que xarale yu bees yi dinañu permettre nu gën see gaaw, gën a xarañ, dina boole ñëpp tamit daal.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, beneen ndaje ci université yi mooy wàllu dialogue social. Université Alioune Diop bu Bambey li ci amal ndaje 3 fan ngir yokk xam-xam bi ci wàll wi. La mu bëgg mooy jox dirigeant yi ak ñi nga xam ne ñooy yor wàllu administration université ba ñu am rek ab xam-xam bu mucc ay waaye itam ñi nga xam ne mooy syndicaliste yi ak délégué personnel yi ñu daal di jiital waxtaan indi ak dal ci biir université ba. Diourbel, Adama Ndiaye.
Situation sociale bi nga xamante ne moo am ci université xaw naa dalandi. Loolu la secrétaire général bu université Alioune Diop xamle, Seydina Ababacar Mbengue.
Gëj nañu fi dégg quand même ay situation yu ñuy indi ci ay grève ak yooyu. Ñu koy sant Yàlla bu baax, di ñaan aussi mu jëm kanam. Lu toll ni université nag, wax dafa rëy, bëri ay acteurs yi nga xamante ne ñoo ci intervenir. À côté même du personnel, am na yeneen prestataires yuy nekk ci université bi ak yooyu.
Ab lëlu 3 fan ngir tàggat ñi nga xamante ne ay dirigeants lañ ci wàllu management ak leadership, ñi nga xamante ne ay partenaires sociaux lañ ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu dialogue ak négociation collective. Amal nañ ko. Inspecteur Djibril Diallo moo yore ressources humaines yi ci université Alioune Diop bu Bambey.
Pour permettre non seulement dirigeants yi ñu xam nan la ñuy jiitee université bi ci anam bu gën a rafet, waaye tamit syndicat yi ak délégué du personnel yi ak yeneen acteurs ci université bi ñu mën a xam nu ñuy négocier ak nan la ñuy moytoo conflit yi, nan la ñuy moytoo coow ci université bi, ñu mën a liggéey ci jàmm, ci salaam, ci waxtaan, maanaam dialogue social nga xam ne du dakk, ñuy waxtaan tout le temps pour suñuy problème ñu ci am ay solution.
Kenn ci formateur yi di Coly Senghor indi na dëgg-dëgg li wute management ak leadership.
Manager, soo xoolee ci benn structure lañ ko soxla, loo xam ne dañoo jëm fenn foo xam ne ñoo ko bokk, ñoo bokk jëmukaay. Ok, on parle de manager, on parle de management, mais un leader n'est pas forcément un manager. Leader du manager. Leader moo ko koo xam ne tey am na influence, nit ñi ñu ngi ko topp parce que ñoom dañ ko bëgg. Donc soo nekkee manager tey ci organisation yi, ci entreprise yi, da nga soxla ay qualité leader pour mun a gën a motiver ñi ngay liggéeyal.
Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama, ñu daal di dellu siwaat ci njëkk yu tar yi ñu nemmeekoon ci wàllu courant bi octobre 2023 ak kàddu yi ca yëkkatiku.